Ndeysaan. Grand combat bi après day ñëw diggante Ama Diala ak Ñami Ñami. Ndeysaan, Basirou Diouf nee na tey mooy anniversaire am. Ndeysaan, ñu ngi lay souhaiter joyeux anniversaire, Basirou Diouf, di la ñaanal yal na Yàlla may la fan bu gudd te ànd ak wér. Ndeysaan, nga yàgg di ko féete bu baax a baax a baax a baax a baax. Yaa xam li nga bëgg, Yàlla na ko suñu Borom defal te mu nekk li gën si yow ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan, Baye Laat Diop nee na ma Maroc am na un. Maroc nag moo kan la? Man nag kan bi nag bu mooy Sénégal seetaanu mu ci benn mas. Man Sénégal rek laay topp. Ndeysaan, waaye spécial bi moo nekk noonu. Bal bi baal ba combat bi jeex. Boo duggee léegi dinaa la boole alkaati yi ñu duma la mor xobar xobar. Ah man, Maroc ak Tanzanie la ndeysaan. Kon Maroc am na un. Diop 2 bu doomu Njàmbur. Waaw gars yi, nee naa la commentaire yi ñoo lay jox information yi leer yi nga leen nga koy jàllale waat ci Yàlla. Ndeysaan, waa Mbay mu ne Diop 2 bu Yëmbal, doomu Njàmbur bi, ñu ngi koy ñaan demandé mu def fa open press fee ca Njàmbur. Mbay, loolu waa Yëmbal ba dina la ko nangul nag. Mbay, loolu waa Yëmbal du la ko nangul de, open press fa ca Njàmbur. Waaye nag lu mën a nekk la. Ana waa Yëmbal yi kon wala fan si Diop 2 yi? Loolu yaa xam naa Diop 2 war na koo dégg, dinañ ko daggal yónnee ko ko ne ko waa Njàmbur nee na sa waa dëkk ñu ngi demandé open press nga ñëw defee ko fee ca Njàmbur. Ndeysaan, Khalil, open press Bébé Liss dimanche yi ñu bëre le 11. Alu baax yaay moo féetee gauche.
Moo ngi lu zone li.
Waaw, moo ngi lu zone li.
Waaw.
Boy Faye.
Boy Faye.
Bu Yëmbal tamit moo féetee nële.
Ndeysaan, Boy Faye moo nekk noonu.
Ndeysaan, loolu mooy combat spécial bi ndeysaan. Jëlal ma Boy Faye ngi noonu ndeysaan. Ndeysaan Zil Diatta, nga ne yow 2000 francs rek nga bëgg. Man de boo leen ma ko mayee ma jël. Sama connexion baa ngi tàggoo. 2000 francs yooyu boo ko amee, envoyé ma ko crédit ma jënd ci connexion. Ndeysaan, waaye Tanzanie égalisé na. Ci sama gars yi ñooy joxe information yooyu de. Alu baax yaay ak Boy Faye, Alu baax yaay ak Boy Faye ñoo nekk noonu ci biir géew bi. Combat spécial de la soirée ndeysaan. Ndeysaan, Papa Saliou maa ngi lay bëggee, nee na Yëmbal seul. Waaye Yëmbal nag am ngeen combat nag. Aliou Baax yaay ngeen ne dayanteel. Bàyyi la ma dem xool comment, ma dem xool match bi. Bébé Oufli ñibbi na, daan na jëli bu rëy. Ndeysaan, Ablaye Dia maa ngi lay bëggee, nee na bébé tay. Ndeysaan, Maroc ak Tanzanie 1-0 la ba tey. Yow mi loo ma commenté naa ma 1-1, da nga maa bëggoon a sànni. Waaw, Maroc moo mënee 1-0 pour Maroc. Waaw, Sénégal Mali loolu du yomb. Ndeysaan, Boy Faye ngi noonu ak ñami ak ki nga xam ne mooy Alu Baax Yaay. Waaw, xam nga Mati Sarr ñaa xam naa ko kay. Non, politique la laa nga xamee, mais daa ñëw fii. Ah, loolu tey la man xam naa ko ci Facebook, dama koy suivre ci Facebook bi nag. Page Facebook dama koy parce que moom ci actualité politique laa ko gën a ëpp, laa ëpp lu ma koy suivre. Ndeysaan, lu ko dal métti na. Kon gars yi nañ bàyyi agression yi ñuy def. Ndeysaan, mi ngi noonu, combat spécial ba nekk noonu.
Bébé Laurent moo daan ndeysaan. Combat spécial bi nga noonu, Aliou Baax Yaay moo ñëwoon ginnaaw. Boy Faye moom lañ jàkkaar lool. Combat ba dem na ndeysaan. Aliou Baax Yaay moo ñëwoon ginnaaw Boy Faye. Boy
Boy Faye jël na poids.
Jël na poids.
Boy Faye jël na poids.
Ndax est-ce que tamit nekkul gars yi ñoo ko wax loolu? Ah, Aliou Baax Yaay dafa musculé, ndaanaan la, ndaanaan la. Attention, cokkaas na léegi. Aliou Baax Yaay jër na dóor mu daanu. Attention, daw na ndaje, laali na ko, laali na ko, daje, dóor, dóor, déclenché na ko, mboot mooy na. Boy Faye, Boy Faye, Aliou Baax Yaay, Boy Faye, Aliou Baax Yaay, Boy Faye, Aliou Baax Yaay, Boy Faye, Aliou Baax Yaay. Combat spécial bi caxabal na ko. Ah, ànd nañ, rëbb nañ. Lan moo xew? Lan moo xew? Lan moo xew? Arbitre daal am lu mu gis. Lan moo xew? Est-ce que arbitre du dem VAR? Est-ce que arbitre du dem VAR? Est-ce que arbitre du dem VAR? Waaye dañuy bàyyi action yi ñuy àgg, nañ bàyyi action yi ñuy àgg, ñu xool lan moo xew, lan moo xew. Ah, yaakaar naa ni est-ce que dara xew na fi? Est-ce que dara xew na fi? Arbitre yi dañoo war a teel a woote. En tout cas daal ñun ñëpp rëpp nañ. Loolu lay nduru nii kay. Action baa ngi nii. En tout cas daal dafa mel ni quatre appuis am na. Xaaral, xaaral ma wàññi vitesse bi. Man daa mel ni trois appuis laa gis. Man daal bëri waat laa gis. Nañ xool arbitre bi la lay wax ba pare. Xaaral nañ xool arbitre bi dem na VAR. Waa Boy Faye daan na ko, Boy Faye daan na ko. Kon loolu la arbitre bi wax. Action baa ngi noonu, action baa ngi noonu. Waa daa mel ni quatre appuis abi na, quatre appuis daa mel ni am na ndeysaan, ndeysaan bopp bi ndeysaan. Mbaye Faye ngi ne di jooy ndeysaan, ndeysaan ak baax yaay ndeysaan mi ngi noonu. Lamb la ndeysaan, ndeysaan mi ngi jégalu ay supporteram moom Aliou Baax Yaay ndeysaan, ndeysaan. Boy Faye ngi noonu. Boy Faye xol bee sedd, xol bee sedd ndeysaan, xol bee sedd.
Mais tey li ñu bëggoon ci yow, may nga leen ko. Ndam lañ bëggoon, may nga leen ndam.
Billaahi, man xale laa.
Bi mooy si ñaata combat?
Père, bi may sama cinquième combat, sixième combat, cinq victoire.
Cinq victoire.
Benn défaite. Man père xale laa. Te man sama yaay dafa sonn si man.
Ndeysaan.
Xoolal booy, xoolal booy, man booy amoo seen fay. Barki Yàlla.
Mais tey ñëwal li nga bëre ak sa adversaire ci biir combat bi, jaxasoo bi, mais ñëwal ci ba pare, après soog a ñëw nag. Waa léegi reetaanal ba pare.
Barki Alaaji Fall nekkul maa ñëw.
Waa jeex na. Léegi combat bi na nga bëre ak boy bi.
Waaw, man booy bi xam naa ne moom bu yàgg yàgg moom day ñëw. Rangaar dama kaa xaar. Waaw, dama kaa sànni saa def kat appui ma kii ko mu soog a laal.
Mais tey ci biir combat bi nga gis xale bi li mu bëre ak yow tey jii ak technique bi nga wane. Pourquoi xeexuloo, da nga ñëw rek jàpp bëre?
Non père, man xale laa. Barki Alaaji, man maa mun a bëre. Ami séeréer refu.
Séeréer.
Waaw, may simna fogole séeréer nu xana leya o séeréer.
Waaw, waxal ak sa mbokk séeréer yi.
Waaw, o fogole séeréer may simna nuun, nu xana leya o séeréer may simnang leyange wa mi content o fogole séeréer may simna tout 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 nu xana leya o séeréer may simnang. Waaw père, man xale laa.
Félicitations.
Waaw, nañ ma jàppale.
Yàlla na ndam li jik.